إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu dellusiwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy fas ci bërëb bi di masjid Imam Malik rahimahullah, fas yéene àndaat ak yéen ci beneen jotaay bu yees, gannaaw ba ñu Yàlla jàppandalee subhanahu wa taala ñu jeexal téere bu am solo boobu di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu fas yéene àndaat ak yéen ci beneen jotaay bu bees, lépp aju ci jaamu Yàlla gu màgg gi di julli. Ndax julli, comme ni ngeen ko xamee, mooy li gën ci li jaam bi jëf ci ay jëf. Kon lu màgg la ci islaam, lu rëy la ci islaam. Bal hiya miftaaxul a'mal, mooy caabi bi nga xamante ni mooy caabi jëfi ëllëg yowmal qiyaama. Moo tax su yéwénee, su baaxee rek, ëllëg yowmal qiyaama jëfi jaam bi lépp dafay yéwén, dafay baax. Waaye su yàqoo, wal iyaadu billah, mooy jëfam yépp dafay yàqu, wal iyaadu billah. Kon loolu dañuy yóbbee ñu gën a xir jox yitte bu baax at tafaquf, jéem a am fiq fi diin, rawatina al fiq fi sola. Ñu am fiq, am dégg ci jaamu Yàlla gu mag ji ñu jóge, te mooy julli. Ni ma ko junjee léegi, dañuy wéy ci li nekkoon, te mooy wax lu aju ci julli, waaye ci beneen anam bu bokkut ak anam giñ jóge. Ndax anam giñ jóge doon jàngale sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy melokaanu julli yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye anam gi ñu ñëwee bi yoon, dañuy wax ci teggin yi aju ci ki jug bëgg a jëm ci néegu Yàlla subhanahu wa taala pour waajal wala pour julli, pour joxe farata bu màgg boobu. Ndax mbokk yi, islaam dafa nekk diine ju matale. Moo tax mbir yu baree baree bari mu jàngale ci ay teggin. Xatta duxul fil xala, mooy dugg wanag sax, islaam da cay jàngale ay teggin. Rawatina kon julli. Su fekkee islaam dafa jàngale ay teggin ba jàngale ko ci jullit bi buy dugg wanag, kon julli waxi noppi. Moo tax teggin yooyu yépp jullit bi da ko war a xam, rawatina teggin yi aju ci jaamu Yàlla gu màgg gii di julli. Waaw, mais ay teggin yu am solo yoo xamante ni ñu bare bare bari ci jullit ñi, ñenn ñi xamuñu ko, ñenn ñi sàggane ko. Kon sababu jotaay bi, bi iznillah, fiñ koy doore mooy jàng aadaab yu am solo yooyu, mooy teggin yooyu nga xamante ni ay teggin yu am solo la, te mooy téere bi ñu tuddee aadaabul mashi ila sola li cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala.
Aadaabul mashi ila salaa mooy teggin yu aji ci al mashi, te mooy as-sa'yu, dox jëm ci julli, maanaam dox jëm ci néegu Yàlla yi subhanahu wa taala ngir joxe farata borom bi subhanahu wa taala. Kitaab, téere bi ñu bëgg a ànd ak yéen bi iznillahi taala, téere bu màgg la, téere bu am solo la. Boroom xam-xam yittiwoo ko lool ci jàngale ko, ndax am solo gi mu am solo. Moo tax bi iznillahi taala sunu jotaay bi, téere bi ñu bëgg a ànd ak yéen bi iznillah pour nafar kitaab bu am solo bi mooy sharx walidina wa cheikhina Cheikh Abdul Muhsin ibn Hamad al Abbad al Badr xafidahu llahu taala. Ndax moom yaani taaliq na wala sharx na risaala bi, maanaam tekki na ko ci tekki gu tënku, nekkul tekki gu yaatoo yaatu, waaye daf ko tekki ci tekki goo xamante ni gu tënku la, xam ne bu ko taalibul ilm jàngee dana ko dimbali ba li al muallifu rahimahullahu taala tudd ci téeréem bi mu mën koo takk, mën koo jàpp. Kon bu ko defee, insha allahu rabbi, sharxam bi nan bëgg a ànd ak yéen ci risaala bu am solo bi di aadaabul mashi ila sola. Kon ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dëppale ñu ba sunu jotaay yi mu barkeel ko, ba lépp luñ fi jàng mu nekk lu ñuy jariñ, jariñ kiy wax ak ñiy déglu. Waaye buñ fi jógee, borom bi tabaraka wa taala yombalal ñu jëfe gi. Waaw, ndax xam-xam jëfe, samaratul ilmi al amal. Waaw, xam-xam bu doonu garab am bu doonu garab dañ naan meññet mi mooy jëfe gi. Kon laa budda, mënta ñàkk boog li ñuy jàng ñu ciy jëf, ñu koy jëfe suñ kéem kàttan. Loolu mënta ñàkk. Bismillah. Kon li ñuy def mooy dañu tàmbalee jàng al matn, lenn ci matn bi, doog a jaar ci tekki gi nga xamante ni al cheikh, te mooy al cheikh Abdul Muhsin, tekki na ko téere bi bi iznillahi taala. Lu jiitu loolu ñuy dem ci téere bi, dañuy jaar ci laytaay bi mu defal téere bi, te mooy sharx bi mu sharx téere bi, xafidahu llahu taala. Moom ginnaaw ba mu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dani: amma baad, fa hada sharxun muxtasar lilkitab alladi ishtahara bi kitab aadaabu almashi ila alsolaa. Dani fa hada sharx, lii de ab tekki la, waaye muxtasar, comme ni ma leen ko junjee sànq, muxtasar bu tënku, kon nekkul lu yaatu lool. Daf ko tekki tekki goo xamante ni gu tënku la, lil kitaab, ñeel téere bii nga xamante ni siiwee na ci tur wi di aadaabul mashi ila solaa. Aadaabul mashi ila solaa, téere bi nga xamante ni siiwee na ci tegginu dox jëm ci julli. Nee na almustamilu ala ahkaami salaati wa zakati wa siyaam. Waaye téere bi nee na yemul ci jàngale aadaabul mashi ila solaa kese, waaye dafa làmboo lan? Ahkaamu zaka, ak tey azaka nga xamante ni qarinatu solaa la. Dafa làmboo attey lan? Attey azaka. Naka noonu asiyaam, koor.
Dafa làmboo ba léegi atte koor. Kon risaala bi nekkul ni ci tegginu dox jëm ci julli rek lay wax, waaye mbir yi yëpp daf ko làmboo. Li cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Kon téere bi ki ko taalif mooy cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Nee na wa bayna yaday hada sharh ushiru ila umur. Nee na balaa ñoo tàbbi nag ci shara téere bi, te mooy tekki téere bi, nee na dina joxoñ ay mbir lu jiitu muy tàmbali sharh bi. Nee na al awwal, al amru al awwal, mbir mi njëkk. Nee na laa adri mimman xasalat at tasmiyatu bi dalik. Nee na moom xamul, xafidahullah, tur wi ñu tuddee téere bi ci kan la bàyyi ko. Téere bi kan moo ko tuddee aadaabul mashi ila sola? Hal hiya min al muallifi aw gayrihi? Ndax téere bi al muallifu nafsuhu, maanaam ki taalif téere bi moo ko tuddee aadaabul mashi ila sola, wala keneen ku dul moom moo ko tuddee? Loolu ab laaj la, loolu ab laaj la. Waaye moom alchaarixu xafidahu llah mu ni wa laallahu summiya bismi awali baabin fiihi, wa laallahu summiya bismi awali baabin fiihi. Amaana, mu ne amaana, mu ne amaana téere bi ñu tuddee ko awwal baab fii, mooy bunt bi ci njëkk. Ndax bunt bi njëkk ci téere bi mooy baabu aadaabul mashi ila sola, loolu mooy al baabul awwal fil kitaab. Mu ne amaana kon loolu moo tax ñu tuddee téere bi aadaabul mashi ila sola. Mu ni wa huwa min tasmiyati l kulli bil baad, te loolu mooy tasmiyatul kull bil baad, mooy jël lépp tuddee ko lenn. Masalan téere bi junju naa léegi ni dafay wax ci attey julli, wax ci ahkaamu zaka, attey azaka, ahkaamu siyaam, attey koor. Loolu lépp nag ñu tuddee ko lenn dong ci téere bi, mooy lan? Aadaabul mashi ila sola. Kon mooy tasmiyatul kull bil baad. Mu ni wa nadiru hada fi amali almusannifina fi alxadisi ala sabili almithal. Mu ni nadiru hada, lu mel nii da nga koy gis fi amali almusannifin, ci jëfu ñiy taalif téere. Lu mel nii da nga koy gis ci seen taalif, da nga koy gis ci seeni taalif. Nee na ci misaal liñ tuddee ilmul xadis, xam-xamu xadis. Xam-xamu xadis, téere yu bari boog yin taalif ci xam-xam boobu di ilmul xadis, boo demee da nga koy fekk lu mel nii, te mooy tasmiyatul kull bil baad. Loolu da nga koy fekk ci seeni taalif. Ci misaal nee na kitaabul adaan fi saxiix al Buxaari, bu demee ci kitaabul adaan, téere bi wax ci nodd ci saxiix al Buxaari, nee na bu demee foofu fa innahu ishtamala ala 166 baaban. Ba nañuy fekk téere boobu noonu mu tuddee kitaabul adaan, Mu daal di dajale lu toll ci 166 bunt. Kitaabul adaan loolu la boole ci ay bunt. Nee na almutaalliqu minha bil adani wal iqaama, te booy wàññi di xool li aju ci liñ tuddee al adaan wal iqaama, nee na da ngay fekk mu doon lan? 28 buntu baaba. Da ngay fekk mu nekk lan? 28 bunt. Mu ni wal abwaabu albaaqiya fi ljamaati wal imaamati wa sifati salaati wa gayri dalik. Lu des ci lim bi mu tudd sànq lépp, nee na day wax fi ljamaa, ay fi salaati aljamaa wal imaama ak imaam, wa sifati salaa ak melokaanu julli ak yeneen yu dul yooyu. Kon jël na bunt bi tuddee ko kitaabul adaan, waaye boo duggee ba ci biir da ngay gis muy wax ci leneen lu dul adaan. Kon loolu la ñuy tuddee tasmiyatul kull bil baad. Nee na naka noonu wa misluhu kitaabu salaati almusaafirin fi saxiixi Muslim. Lu mel noonu ngay fekk ci saxiix Muslim, ci kitaab bi mu tuddee salaatul musaafirin. Nee na fa innahu ishtamala ala ahaditha kathira, da ngay fekk al imam Muslim indi foofu xadis yu bare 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 ci téere boobu. Nee na tabda'u xasaba tasalsul al aam min al xadis. Nee na da ngay fekk mu tàmbale ci at tasalsul al aam, xadis bi da koy tudd par numéro. Masalan xadiisu 1570, li ko tàmbalee ci xadiisu 1570, li ko tàmbalee foofu jeexee xadiisu 1836. Nee na wa aktharu hadihi al ahadith, lu ëpp ci xadis yooyu mu rotal foofu ci diggante boobu, laa alaqata laha bi salaati almusafirin. Diggante boobu lim fa tudd ci xadis amul rapport ak jullik kuy tukki, amuñu rapport. Naka noonu nee na wa hiya min al xadis, li ko tàmbalee ci xadis 1638 jàpp xadis 1836, naka noonu nafsu shay. Wa kaza kitaabu salaam, kitaabu salaam fa innahu ishtamala ala ahaditha kathira tataallaqu bitib. Waaw, boo demee ci téere bi mu tuddee kitaabu salaam, am na xadis yu bari yum forotal tataallaqu bi tib. Waxul ci assalaam de, mais ci ak tibb lay wax, ci médecine lay wax. Waaw, nee na tabda'u min al xadis, mi ngi tàmbalee ci xadiisu 5699. Kon ñu gis ni léeg-léeg ñu jël ay mbir yi bari ci benn kii, ñu daal di koy tuddee lenn dong, comme ni ma ko waxee léegi ci Saxiix Buxaari ak Saxiix al imam Muslim. Nee na wa misluhu aydan kitaabu almawaqit alsalaatu fi jaami Tirmidi. Naka noonu boo demee ci jaami Tirmidi, nafsu shay nga fay fekk.
Nee na fa innahu ishtamala ala, nee na téere boobu làmboo na ci 219 bunt. Almutaalliqu minha bi ahkaami almawaqit, booy seet la ca làmboo, la ca aju ci attey waxtu, nee na 27, 27 bunt kese. Mu ni wa baaqiha, la ca des lépp, fi gayri almawaqit, la muy wax nekkul ay waxtu, waxul ci waxtu. Kon dañuy gis ni kon tur bi ñu tuddee téere bi te mooy aadaabul mashi ila salaa, loolu mooy tasmiyatul kull bil baad. Te loolu moom dong jiituwu ci, moom dong jiituwu ci. Imaamul Buxaari def na ko, imaam Muslim, Tirmidi ak ñeneen ñu dul ñoom def nañ ko. Kon loolu dafa bokk ci amal al musannifin. Kon loolu mooy lu njëkk lim doon joxoñ. Athaani, ñaareel bi, nee na xafidahu llah, lam yadkur cheikhu rahimahullah fihi alxajj wa tahaara. Nee na Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahab rahimahullah, téere bi ñu bëgg a nafar ak yéen, nee na tudd ci luñ tuddee alxajj wa tahaara. Tudd ci lu aju ci wàllu laab, naka noonu tudd ci aj. Te la shakka ni yooyu ci ay masail, li ñu tuddee al masail al muhimma ci la bokk, mooy al tahaara wa kadalika al xajj. Ndax al tahaara mooy laab, moom mooy jiitu jaamu Yàlla gu mag yi ñu bëgg a waxtaane ay tegginam. Kon lu am solo la. Waaye bu ñu settantalee biir téere bi, al cheikh rahimahullah lam yadkur dhalik, tudd loolu. Mu ni wa laallahu lam yadkur alxajja li anna fihi kutuban wa manasika kathira. Mu ne amaana li tax tuddul alxajj, tuddul aj ci téere bi, ndax tudd na alzaka wa sawm, waaye alxajj mooy aj tudd ko. Mu ne li tax amaana li tax tudd ko, mu ne ndax dafa am ay téere spécial yu ñu taalif ngir lool. Te akid jaamu Yàlla gi ñu tuddee alxaj, borom xam-xam yi dañoo aada woon doon ko beral ay taalif, ndax masail alxaj daqiqa jiddan, dafa sew lool. Moo tax mu ne amaana li tax tudd ko ci téere bi, mu ne amaana liñ ko beral ay taalif moo tax. Mu ne wa amma tahaara, amaa nag lu aju ci laab, lu tax tudd ko, mu ne fa laallahu iktafa fiha birrisalati allati allafaha fi shuruti alsolati wa arkaniha wa wajibatiha. Amaana lu tax tudd loolu, mu ne ndax dafa doyloo, amaana dafa doyloo risalaam boobu nga xamante ni taalif na ko fi shuruti solaa, ci charti julli, wa arkaaniha, ak ay ponkam, wa wajibaatiha, ak ay warteefam. Hadihi risala marrat maana huna, jàng nañ ko fi. Mu ne fa innaha mustamilatun ala shuruti alwudui, ndax risaala boobu dafa làmboo shurut alwudu, mooy sarti njàpp, wa furudihi, ak ay farataam, wa nawaqidihi, ak li koy toj, li firi njàpp. Kon risaala bi làmboo na loolu lépp. Mu ni qaala Cheikh Muhammad ibn Abdul Aziz ibn Mani rahimahullah fi awwali taaliqihi ala hada alkitab, bi muy taaliq taaliqam bu njëkk ci téere bi di aadaabul mashi ila salaa rahimahullah, Nee na lam yadkur almusannif rahimahullah kitaaba ahkaami alwudui wa shuruti alsolati qabla baabi aadaabi almashi ila alsolaa. Nee na almusannif tuddul attey njàpp, naka noonu tuddul charti julli lu jiitu muy dugg ci baab aadaabul mashi ila solaa, lu jiitu muy dugg ci liñ tuddee te mooy awwalul baab fi hada alkitab, baab aadaabul mashi ila solaa. Mu ni tudd ko limaada? Mu ni iktifaan bi risalati shuruti salaati almutadamminati li dalika kullihi. Li tax tudd ko, nee na dafa doyloo risalaam boobu nga xamante ni moom lañ tuddee shurutu salaa almutadammina, bi nga xamante ni lamboona li dalika kullihi, maanaam lamboona loolu lépp, lamboona lu aju ci at-tahaara comme niñ ko jàngee ci jotaay yële weesu. Mu ni wa qad jarat al aadatu bi qiraatiha qabla hada alkitab. Mu ni wa qad jarat al aada, ñoom aada woo nañ doon jàng kitaab shurutu salaati wa arkaaniha wa waajibatiha qabla hada alkitab, ay kitaab aadaab almashi ila salaa. Mu ni fa ka annaha juz'un minhu, mu mel ni téere boobu ñu fi doon jàng te mooy shurutu salaa juz, xaaj la ci téere bi. Moo tax hada sharix, mooy ki tekki téere bi, Cheikh Abdul Muhsin, dafa boole, am na benn muallafam boo xamante ni dañoo boole ñaari risaala yépp, boole ñaari risaala yépp, maanaam risalatu shurutu salaa bu ca paree doog a ñëw ci risaala bi ñu bëgg a ànd ak yéen. Kon mu ni fa ka annaha juzun minhu, nee na dafa mel ni xaaj la ci moom rek. Wa qad sharaxtu hadihi risala, nee na sharaana risala boobu ci shurutu salaa, wa tubia sharxu fi aam 1425 hijri. Waaw, kon ñu gis ni kon al cheikh rahimahullah moom wax na sabab bi nga xamante ni moo tax tuddul ahkaamu tahaara, lu aju ci wàllu laab, naka noonu lu aju ci juróomeelu ponk bi ci ponk islam te mooy alxaj. Loolu leeral na ko lu tax al cheikh rahimahullah tudd ko. Ñetteelu mbir bi mu bëgg a joxoñ lu jiitu ñu dugg ci hada alkitab, nee na althaalithu unitu fi hada sharx bi dikri al adilla ala al masail. Nee na moom xafidahu llah dafa yittewoo ci tekk jim tekki téere bi bi dikri al adilla, ci indi adilla yi, te mooy tegtal yi nga xamante ni ñëw na ci masail yi nga xamante ni al cheikh rahimahullah indi na ko ci téere bi. Nee na bal yakaadu an yakuna hada sharx bayaanan lil adilla. Nee na xaw tuuti rek sharx bi nekk leeral tegtal yooyu. Nee na wa ma kaana fi saxiixayni azawtu ilayhima. Waaw, nee na tegtal yooyu lu ci nekk fi saxiixayn, ay saxiixu lbuxaari wa saxiixu Muslim, nee na azawtu ilayhima. Waaw, mooy da koy delloo ci ñoom, da leen koy askanel, ay da koy askanel al Buxaari wala Muslim. Mu ne wa ma kaana fi gayrihima iktafaytu bi dikri masdarin aw masdarayn. Su fekkee nag nekkul ci saxiixul Buxaari, nekkul ci saxiixu Muslim, nee na dafay doyloo bi dikri masdar aw masdarayn, dafay doyloo tudd Benn cëslaay mooy benn masdar, benn delluwaay wala ñaar kepp. Mu ni wa fil gaalibi, ci li ëpp ci delluwaay yooyu, yakunu al azwu ila sunani Abi Daawuda waxdahu, sunan Abi Daawud kese, rahimahullah. Mu ni wa ma kaana fi gayri saxiixayni, nee na lu nekkul ci alsaxiixayn, mooy saxiix Buxaari, saxiix Muslim, nee na bayantu xaalahu min alsixati walxasan. Lu nekkul ci saxiix Buxaari ak saxiix Muslim, nee na dana leeral xaalu alxadis ci diggante alsixa walxasan, aw dikr xaal man tukullima fihi min rijal alisnaadi bacda annadari fi alasanid, wala boog ma tudd ki nga xamante ni jam nañ ko ci góor ñi solo xadis bi, parce que ahadis dañuy am isnaad, dañuy am ak càllale, dañuy am chaîne. Nee na bépp chaîne boo xamante ni am na kuñ wax ci moom jam ko rek, dinaa leeral xaalam. Waaye nag baada nadari fi l isnaad, gannaaw ba mu taxawee nag settantal bu baax isnaad boobu ba pare, xafidahullah. Gannaaw gi mu ne wal azwu ila al kutub al mustamila ala al ahadith bi dikri raqmi alxadis fi ma wudia lahu minha tasalsul aam. Su fekkee ahadis dañoo am tasalsul aam, lu mel ni saxiix Buxaari, saxiix Muslim, moom raqmul xadis rek lay tudd, raqmul xadis la fay tudd lay tudd. Moo tax mu ni ka saxiixayni wa kutub assunan al arbaa wa musnad al imam Ahmad wa gayriha. Mu ne wa fi gayri dalika nag yakunu al azwu bi dikri al juz wa safha. Bu dul ci yooyu nag suy tudd day tudd lan? Al juz mooy xaaj ba mu nekk, wa safha ak paas ba mu nekk. Lu mel ni kal Muwatta imam Malik rahimahullah, sunan al Bayhaqi, mustadrak Xaakim wa gayriha. Kon noonu la ko séddalee ci biir. Xëy na bi iznillah bu Yàlla yombalee jotaay yi di ñëw, ku mën a am ci yéen sharx bi moo gën. Bu ko defee bu ñu wax ngeen mën di mutaabaa. Rahimahullah, xafida allahu cheikh. Gannaaw gi nag mu ni wa qad istafadtu fi ba'd almasail min taqrirat alcheikh alallama Muhammad ibn Ibrahim al Cheikh rahimahullah ala kitabi آداب المشي إلى الصلاة التي جمعها الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن قاسم رحمه الله. يا إخوة، هذا فيه اعتراف بالفضل لمن سبقه حفظه الله. Nee na moom chara gim chara téere bi, tekki gim tekki téere bi, nee na jariñoo na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci taqriraati cheikh al allaama Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah, ndax moom taaliq na ci téere bi, maanaam sharx na ko sharx bu tënk bu yem, tekki gu yem moom tamit. Waaye cheikh alcharix, te mooy Cheikh Abdul Muhsin, nee na moom jariñu na ci taqriraat cheikh al allaama Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah. Loolu nañ tuddee, mbokk yi, i'tiraaf al fadl liman sabaqak, mooy nga reconnaître ngëneelu ki la jiitu. Loolu dafa bokk ci doxalinu sunu mag ñu baax ñi, mooy salafuna saalih. Ñoom ngëneel ñi leen jiitu ci yoon wi, ci xam-xam, ci jàngale, ñoom dañ koy reconnaître. Te loolu moo war a nekk taxawaayu jullit bi. Walladina jaau min baadihim yaquluna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Ndax kooku moo la jiitu ci ngëm, rawatina bu fekkee borom ngëneel jiitu la ci xam-xam, xam loo xamul, am tajaarib, ñu tuddee expérience bu baax a baax a baax.
Kooku, mbokk yi, dafa jaadu, dafa yell ñu nangul ko lool ngëneel kooku ko Yàlla defal. Waaye ma al asafi shadid, loolu xaw na tumuranke léegi, tumuranke na lool ci ñu bare bari ci jullit ñi, te loolu bokkul ci hadis salaf. Ñoom dañ daan ictiraaf ngëneelu ñi leen jiitu, kama faala cheikhuna xafidahullah. Waaw, mënoon naa ñëw rek waxub sharxam dem bi duuni an yadkura hada, muy tudd li, waaye dafay ictiraaf fadl boroom xam-xam yi ko jiitu ci xam-xam. Kon loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Ñeenteelu li mu bëgg a joxoñ lu jiitu muy dugg ci hada alkitab annaafi, nee na: arrabi, ibarat almusannifi fi alkitabi waadixatun jaliya. Ibarat te mooy baat yi nga xamante ni almusannifu, ay Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah, moom la jëfandikoo ci téere bii ñu bëgg a ànd ak yéen. Nee na waadixa jaliya, dafa leer nañ. Te loolu, yaa ixwa, jarul làmbatu. Alcheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, kutubuhu kulluhu, sawaan fi alaqida wa fi alfiq wa fi sira, moo xam boo mën a jël, dafay isticmaal ibarat sahla jiddan. Te loolu moo jaadu ci jàngalekat bi. Fi ñëw di indi ay garaayib loo xamante ni pour nit ki xam ko faaw mu def ay jéego yu sore sore pour mu xam loolu. Loolu mooy jafeel xam-xam ci nit ñi, wala di wan nit ñi xam nga lu kenn xamul. Loolu amul sens. Li am sens mooy xam-xam bi ne yegg ci nit ñi ci nu mu gën a yombe. Moo tax moom, bu ngeen seetloo ay musannafaatam yépp, rahimahullah, du fi nekk di takalluf. Wa hada min hadi as-salaf, salafuna salih ñoo gënoon a néew lu ñu tuddee takalluf, maa kaanu yatakallafuun. Loolu nag moo war ku nekk ci ñun. Ku nekk ci ñun, li ko war mooy buy jàngale mu istimaal al ibarat sahla, waadixa, jaliya, nit ñi mën a fahm. Laa daaiya ngay indi loo xamante ni da ngay wax ak nit ki ba dem wa huwa laa yafham, loolu amul sens. Te boo ko defee wàcc nga yoonu borom xam-xam. Kon moo tax mu ni ibaratu almusannifi fi lkitaabi waadixatun jaliya, wa huwa rahimahullah yadkuru al adillata fi kathirin min almasaili aw yushiru ilayha. Almusannif dafa aadawoo suy wax rek yadkuru al adilla, mooy dafay indi tegtali, rahimahullah. Te loolu nag moo jaadu, moom moo jaadu, ndax diine dafa tege ci ay tegtal. Waaw, nit ki du wax ci bànneexu bakkanam wala lu mu sentir rek, waaye diine Yàlla ji ay tegtal la, ay waxyu la min Allahi subhanahu wa taala. Moo tax moom ci ay musannafaatam, saa bu tuddee benn masala rek, dafay indi dalil ci wet wa dalilu qawluhu taala kada wa kada, rahimahullah. Moo tax mu ne wa huwa yadkuru al adillata fi kathirin min al masaili aw yushiru ilayha. Waaw, wala bu ko tudd tamit mu ishaara la, mu joxoñ la adi dalil bi. Mu ni wa bil muqaaranati fi iddati mawaadi baynahu wa bayna kitab al iqnaa li Cheikh Moussa al Hajjawi tabayyana at-tataabuq baynahuma fi al-jumla. Nee na wa bil muqaarana, bu fekkee dañoo def muqaarana, te mooy jéem a lënkale ci place yu bari ci téere bi ñu bëgg a jàng, soo ko lënkalee digganteem ak téere bi ñu tuddee al iqnaa fi fiqhi al imam Ahmad ibn Hanbal li al Cheikh Moussa al Hajjawi Abu Naja, boo lënkalee téere bi ak téere boobu, da ngay gis tataabuq, mooy benn dëppoo ci seeni jumal, mooy phrase yi ñu utiliser. Limaada?
Limaada? Lu waral loolu? Bismillah. Li waral lool mooy Cheikh Hanbali, maanaam moom madhabam ci fiq mooy lan? Madhabul xanaabila rahimahullah. Waaye tamit ku fiir la ci li muy nekk xanbali lépp, ku fiir la ci dalil. Moo tax bari na ci ay masail yoo xamante ni xaalafa fiha al madhab, da ci wuuteeg madhab xanaabila yu bari sax. Waaye xanbali la woon ci côté lu ñu tuddee al madhab. Moo tax téeréem bi bu ngeen gisee lu baree baree bari, boo demee ci kutubul alxanaabila da ngay fekk ibaaraat yu baree baree bari, da nga naan cheikh bi est-ce que du fii la ko tibbee rahimahullah. Ndax lu tax lu waral loolu mooy huwa xanbali rahimahullah. Mu ni alcharix xafidahullah, mu ni wa asalu llaha azza wa jal an yaghfira lilcheikh alimam Muhammad ibn Abdul Wahhab wa yajzala lahu al-ajra walmathubata ala juhudihi wa jihadihi fi nusrati diinillahi wa da'wati ila ittibaai ma kana alayhi salafu al-ummati min alsahabati wa taabiihim bi ihsaan. Gannaaw loolu mu ni kon maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu daal di jéggal Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, waaye Yàlla na ko Yàlla fay yiw ci juhud yooyu mu doon def ak jihaad gi mu doon jihaad ci jàllale muccal diine Yàlla ji subhanahu wa taala ak woote ci, waaye di topp li nga xamante ni salaful umma, te mooy ñi jiitu ci xeet yi, min alsahabati, ci saxaaba yi, wa taabiihim, ak ñi leen topp bi ixsaan, ci rafetal. Naam, subhanallah. Kon gannaaw ba mu paree ci hadi almuqaddima, te mooy laytaay boobu, mooy laytaayal charam bi, mu ñëw ci baabul awwal fi hada alkitab, mooy bunt bi njëkk nag ci téere bi, te mooy baabu aadaabi almashi ila alsolaa, baabu aadaabi almashi ila alsolaa. Qaala rahimahullah: yusannu alxuruju ilayha mutatahiran bi xushuucin, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallama: ida tawaddaa ahadukum fa axsana wudu'ahu thumma xaraja caamidan ila almasjidi fala yushabbikanna bayna asaabicihi fa innahu fi salaa. Almusannif nee na baab aadaab almashi ila salaa. Kon bunt bi ci li muy wax mooy teggin yi nga xamante ni ki dox jëm ci julli war na ko teggino, te mooy nee na yu sannu, sunnaal nan, alxuruju ilayha mutatahiran. Nee na sunnaal nan ci ki génn jëm ci julli, ilayha ay ila sola, mutatahiran, mu laab. Kon loolu mi ngi wax ci melokaan bi ngay génne, mais nekkul jëmmi génn gi, nekkul jëmmi génn ñëw ci jàkk ji, mais melokaan bi nga war a génnee, bi ñu sunnaal ci yow nga war koo génnee sa kër ñëw ci jàkk ji. Ndax li ñu xam mooy julli farata yi ci góor lu war. Moo tax kenn du wax góor sunnaal nañ ci moom mu génn ci këram ñëw ci jàkk ji, déedéet.
Farataal nañ ci moom, farata la ci moom, lu war la ci moom mu génn ci këram bu déggee noddu ñëw ci jàkka ji mu joxe farata borom bi subhanahu wa taala. Kon wax ji mu wax yusannu alxuruju mooy sifa melokaan bi ngay génne nag, loolu luñ sunnaal la, mooy booy génn ci kër ga sunnaal nañ ci yow, bokk na ci sunna yi ñu sunnaal ci yow mooy nga ànd ak lan, nga ànd ak laab, dëkkmal lan as-salaa, jëm ci julli. Bi xushu, bi xushu mooy bi ngay génn di ñëw ci jàkka ji nga ànd ak leen tuddee al xushu, te mooy nga jëmmal ci sa xol bi ngay dox di ñëw ab yar, ba sa cër yépp ànd ak yar ci dox bi ngay dox nag jëm ci jàkka ji. Du lu la neex ngay génnee sa kër ñëw ci jàkka ji, dafa war a ànd ak xushu. Mu ni li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: ida tawaddaa ahadukum, su kenn ci yéen jàppate, fa axsana wuduahu, mu rafetal njàpp la, thumma xaraja, topp ca mu génn, aamidan ila al masjid, jëm ca jàkka ji. Kon wax ji mu wax ida tawaddaa ahadukum fa axsana wuduahu, loolu mi ngi joxoñ lan wax ji mu jëkk a wax yusannu alxuruju ilayha mutatahiran. Kon gannaaw ba nga ko defee aamidan ila almasjid, kon fala yushabbikanna bayna asaabi'ihi. Wa huna alcheikh yushiru maada alxushu, ndax laysa min alxushu tashbiku al asaabi, te mooy roofaloo say baaram hakada, hada laysa min alxushu fi shay. Moo tax ñu tere ko ci booy génn sa kër di ñëw ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy génn di ñëw bul def noonu, fala yushabbikanna bayna asaabi'ihi. Limaada? Nee na fa innahu fi salaa. Alchaarix ki tekki téere bi xafidahu llah nee na min aadaabi alxuruji ila alsalaa an yatatahara fi baytihi thumma yaxruja ila alsalaati bi xushuucin wa dullin lillahi subhanahu wa taala, fala yakunu gaafilan aw laahiyan aw mutashaagilan bi umuurin uxra gayri ma dahaba ilayhi wa huwa alsalaa. Alchaarix xafidahu llah mu ni min aadaabi alxuruji ila alsalaa, dafa bokk ci tegginu génn jëm ci julli mooy an yatatahara fi baytihi, mooy nga laabe sa kër, mooy nga laabe sa kër. Loolu ci teggini la bokk. Kon bul def bàyyi ba ñëw ci jàkk ji fu ne nga wër fa ndox, amaana nga fekk fi ndox, léeg-léeg doo fekk ndox, surtout yenn jàkka yi nga xamante ni yu mel noonu dafay bari. Na jàkk yoo xamante ni ñoom yitteewul lool, duñ toppatoo seeni duus, duñ toppatoo ndax ndox am na wala amut. Léegi da ngay ñëw bëgg a jàpp, doo mën a jàpp, da ngay wëraat ci koñ yi xool foo mën a jàpp. Kon dafa bokk ci teggi ni booy génn ci kër gi nga laabe foofu. Thumma yaxruja ila salaati nag bi xushuuin wa dul. Waaw, loolu mënta ñàkk. Booy génn ci kër gi nga ànd ak ab yar mu feeñ ci say cër, nga toroxlul borom bi subhanahu wa taala. Mu ni falaa yakunu gaafilan, bul nekk ku càggan, di def jëfinu ku càggan, wala ngay fo ci yeneen mbir, gayri ma dahaba ilayhi, Mbir yoo xamante ni la la yëkkati bokkut ak lool. Lan moo la yëkkati? As-salaa, julli. Julli ak fo ndax ànd nañ? Ànduñ. Kon bul nekk ci yoon wi di fo, ndax la nga dëgmal di ko defi ji, loolu mbokk yi àndut ak fo. Mu ne wal xadiisu bi lafdin qaribin min hada fi musnadi al imam Ahmad. Xadis bi ñëw na ci lafd bu ko jige ci musnad al imam Ahmad. Mu ne wa isnaaduhu fi daaf wa lahu turuqun yartaqi biha ila alxasan. Waaye am na yeneen turuq yoo xamante ni yaani yartaqi biha ila alxasan, ay yuxtaju bihi, mënees na ko layoo, ndax alxadis alxasan min aqsaam maada? Min aqsaam alsaxiix, yuxtaju bihi. Mu ni wa maana qawlihi, wax jim wax fii salaa, maanaam fala yushabbikanna bayna asaabicihi fa innahu fi salaa. Qawluhu fa innahu fi salaa, nee na anna ay annahu fi xukmi almusalli. Bi mu génnee këram rek di ñëw ci jàkka ji, dañ koy jox attey ku nekk ci julli. Kon foofu fala yushabbikanna bayna asaabicihi, limaada? Li annahu fi xukmi maada? Almusalli. Kon fala yakunu laahiyan, bu mu nekk kuy fo, wala aabisan, bu mu fo. Mu ni wa tajannubu tashbiki bayna al asaabici yakunu nahyu anhu aakad ida kaana fi salaa. Nee na sori li mu tuddee at tashbik bayna al asaabi hakada, nee na yakunu nahyu anhu aakad, maanaam tere gi dafay gën a feddaliku ida kaana fi salaa, su fekkee da ngaa nekk nag ci biir julli. Su fekkee sa kër bi ngay génn sa kër di ñëw ci jàkka ji nan la wax bu ko def, kon boo nekkee ci biir julli moom kooku no waxi noppi wala fi wax. Kon loolu mbokk yi mooy teggin bi njëkk bi almusannifu rahimahullahu taala tudd fi hadi al adab. Xam naa dañuy doy looloolu julli jot na bi iznillahi taala, ba jotaay bii di ñëw bi iznillah ñu doog a jàll ci yeneen teggini. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ilman nafian wa amalan saliha. Hada wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.